Al axlaaq. Kooku nag dama jàpp ne bu bisam dellusee, bu ñu la séenee yow jullit bi ngay màggal, nga ne looy màggal, nga ne maa ngi màggal ki gënal Yàlla ci mbindeef yi.
Wallaahi.
Maa ngi màggal feeñu jamono ki Yàlla nangam, kii moo yeyoo joyeux anniversaire. Kii rek ko yeyoo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kii rek moo yeyoo cadeau Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ci jël sa alal, ci jël sa daraja, ci def aw yiw, kii rek ko yeyoo. Kii rek moo ko yeyoo.
Moom rek moo mat a màggal.
Moo mat a màggal.
Ku ko màggal màgg.
Ku ko màggal màggal. Sëñ Tuubaa nag moom ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fees dell ba waxtu wu ne moom da koy màggal. Jamono yu nekk it da koy màggal ngir bëgg gi mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ko tàmbalee ci waxuma jëmmi bis bi, waaye bu weeru gàmmo teroo rek sëñ bi day tàmbali di ko waajal. Raxabtu tanziman bi shahril muntaqa alayhi taslima munil irtiqa basharta yaa rabia kulla di tuqa yaa zarfa nuurin wastafain wantiqa. Moom weer wi yonent bi feeñe lay njëkkee moom mu ne wane ne yow kat bégal nga képp ku ragal Yàlla, yaay yor weer bi nga xam ne yaay maye yow ak yëkkatiku. Yow weeru gàmmo yaa nu indil ki gën.
Wallaahi.
Muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Maa ngi lay wax nag man bu weer wi tere dana ko moom Serigne Touba dana weer wi lakk aqulu marhaban lil muntaqa. Maa ngi lay wax ñëwal.
Soyez les bienvenus.
Dikkal kon yaa ngoog yow, ahlan wa sahlan. Yow lu tax yaa man xabaana bihi, yaay ki nu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi tartiqa. Kon moom weer wi yonent bi feeñ rek, sëñ bi moom day tàmbali di teral weer wi ak di ko màggal. Yow nag weeru gàmm yaay xéewal gi na alayka ahmadu lati qad adlaqa kulli li wajhihi wa lastu mumliqa. Kon jëmmi sëriñ bi ci boppam nee na weer wee goreel sama lépp, kon màggal ko dafa war. Daxaani ila ihyaai sa shahr kawnuhu li xayri wara zarfan awa kulli suudan. Kon am na position pour taxawee loolu ak dundal ko. Yow weer wi ñëwagul ci Yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursilin azhabta qat an maradi wa kasali.
Ñëwagul ci borom weer wi.
Bu ma tawatoon ba weeru gàmmu ñëw day wér, bu ma meloon ni ko tayeel, bu jàmm ñëwee day sawar. Kon moom gàmmoo koy renforcer weer wi. Bu ne taafeer seen weer wi rek ñu ne rabiul awwal xad istahala, fenk na rek, feeñ na rek, fekk na rek. Sëñ bi nee na bu ma fekkoon ci tawat ja gën a diis day wér ngir rasul la bu wal karam. Waaw, lu mu mën a dikkal rek damay daal di tedd, damay wér. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin mubasharan mahawta anni kasali. Ni nit di naa ne benn comprimé boo xam ne dafay am énergie pour jox la force taaxa boo xam ne da ngay mën a gaaw gën a def say activité. Sëñ Tuubaa nee na bu weeru gàmmo teroo rek noonu lay mel, damay active taxaw tam ngir sawarte ngir ki feeñ. Anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati saa ismatin min xajal. Weer wi ci boppam moo ma tàggale tayel ak njàqare ak ngëlëmte, moo ma aar ci lépp. Mu ne saxaadati azharaha rabiu al awwali allazi huwa rabia.
Loolu neex na de.
Waaw, man sama texe man Sëriñ Tuubaa weer wi moo ko feeñal, weeru gàmm. Saadati azharaha rabiu al awwali alladi huwa rabiu. Kon defe naa baykat ba nekkoon ci àll ba doon bay ba toll ci farmangoog nekk ci traitam, moom xam na lan mooy njariñul nawet ba, lam ko jural ak lam koy maye ci naataangeeg melokaanam woowee.
Maanaam weer wi daal mooy nawet bu nangu.
Nawet ci sëriñ bi mooy tereetam, mooy léppam, moom jëmmi weer wi. Mu ne wajaha lii mawlidu xayri mursali xalaawatun tuxjilu taamal xasani asali. Sëñ Tuubaa nee na jëmmi weeru gàmmo lim ma andil man ci neexaay moo ma dàqal muslim. Moom waxugula ko ci feeñ ba tey, weer wi rek la.
Jëmmi weer wi rek moo ko dàqal lem.
Moo ko dàqal lem. Nee na wommatal na ma loo xam ne moo ma dàqal muslim. Laka alayya ya rabihu xaqu duunaka ma anta bihi axaqu. Yow yayoo nga loo xam ne ku dul yow rek yayoowu ko ci man. Yow weeru gàmm. Mu ne yow weeru gàmm. Faaxa rabihul awali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura.
Waxatul yow mi naan gàmmo nangam, waaye dana weeru gàmmo kawe na weer yi. Lu tax mu kawe weer yi? Ki ci feeñ. Ndax ki ci feeñ bu feeñutoon weeru koor wa du am, bu feeñutoon laylatul xadr du am, bu feeñutoon kazu rajab du am, bu feeñutoon nangam nangam. Kon la tax loolay feeñ ki ca feeñ.
Wallaahi.
Moo tax mu ne ko weer wi mu feeñ kawe nga weer yi ci feeñu rasulullahi. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadana shahru itqin wa zuhur. Kon weeru koor mu ne mooy weeru goreel ak laab, waaye taaru weer yi nag mooy weeru gàmmo, ndax ki ci feeñ di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teel koo tàmbali nag.
Teel a gàmm.
Teel a gàmm lool. Nga xam ne ay 1882 ay ësës 83 lay tàmbali di gàmm. Ahyaytu mawlida nabi min asasin man xaadali fawqal munafi tal sasin ak asa jam sasin, tegale na ko ci yu bari. Di ko gàmmoo, tàmbalee ko ca aw doxinam, nga xam ne bu dee dëkk bi mu njëkk a gàmmoo nee na mooy Mbakke Bawol. Mbakke Bawol la njëkk a gàmmoo, nga xam daana wax ne fi laa feeñe jamono, ndax Mbakke gënal ma, fi laa jëkk a taggee yonent bi alayhi salaatu salaam, fi laa jëkk a gàmmoo. Kon day mel ni gàmmo sëriñ bi ci boppam da koo teel a tàmbali. Ahyaytu mawlid nabi min asasin man qaadali fawqal muna fii hamshashin waxaat malaktu mawlid nabi min asasin kitaabati wa qaadali min jamsasin. Kon da ko daan teel a màggal. Sëriñ Tuubaa gàmmo fonk gi moo tax ba defe naa am na xasaayid yoo xam ne xasida yi gàmmo la tudd. Nga xam ne bu koy taalif weeru gàmmo wu teru ak xasida gi muy waajal ngir gàmmo gi. Waxuma nag belleeku gi ak ubbiku gi ak waajal weer wi ñëw, dama ne la kii dégg nga ni mu taggee weer yi, moom weer wi la jëkk a tagg, door a tagg ki ñëw ci weer wi. Ba mu ca ñëwee ci moom nag, ci ki nga xam ne mooy borom weer yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax lan mooy guddi weeñ gu feeñ gu mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun ta'zimuhu yanxatimu ala zawi taqaddum. Mu ne feeñam ga lu màgg la, lu barkeel la, lu wormaal la, màggal ko war na ci képp ku jiitu. Màggal ko lu tax ca la ko jiitu? Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taxabi wa turisi taassumi. Day far bakkaar Guddi gi day far bakkaar.
guddi gi.
Guddi gi day far sikk, day laabal nit ci lépp lu mën a doon. Mu ne kon màggal ko nag, mu ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzam. Màggal ko te màggale ko ci sunna mooy la. Xam nga dama bëgg naa yéen borom xam-xam yi ñu tekkil ma baatu. Xam nga baatu bidaa, xam nga léegi-léeg nga dégg ko daan waxtaan, léegi nga al mukashafa, al yaqin, ay nangam nangam. Fekk tur wi man nga bari na koy wax fi sunna sunna wala bidaa bidaa, mais boo ko laajoon lan mooy dëgg-dëgg bidaa,
du ko mën a xam, xam, leeral.
du ko mën a Du ko mën a leeral. Bu fekkee ne lu ñu sos la ñuy wax, man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa radd, yonent bee ko wax. Waaye xanaa jëf ju baax moom du rëdd.
Déedéet, déedéet. Man sanna sunnatan xasana
ah fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama.
Waaw.
Ah voilà. Ah kon bu fekkee ne ku def lu baax loola am, waaye nag ku def leneen nit fa laha wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyama.
waaw, Waaw.
Kon jëf ju baax suñu borom dañoo digal ñu di ko jëf, bañ na ko ba muy tëkku gaaña ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bi sabr. Kon bu fekkee ne tey sa mbokkum jullit dañ ne la del mu daaranteeg moom, sa mbokkum jullit na nga ko jox cër, sa mbokkum jullit na nga ko wormaal, ki tax sa mbokkum jullit moom mu nekk nag boo ko màggalut koy màggal. Mu ne kon màggal ko ci sunna, te mooy def ko ci façon bii nu koy defee, jàng alquran, def ay azkar, def ay salawaat, jàng ay xasaayid, bernde, lu ci nekk dafa am cëslaay ci lislaam.
Wallaahi ci lu wér. Cëslaay lu wér sax.
Ay jullit ñu daje di ñaan seen borom, lislaam diglewu.
Ankay.
Joxew ñam, lislaam diglewu.
Ankay.
Tudd yàlla, lislaam diglewu. Julli ci yonente bi, lislaam diglewu.
Wallaahi.
Kon ana jën jëf lañ ca def ju bidaa?
Moo ma jaaxal ak joxe ñam itam.
Ak joxe ñam. Am jëmmi yonente bi kon moo yelloowul moom ay jullit daje na dañuy màggal feeñu jamonoom.
Est-ce que dañ koo bëgg a yemale ci kurus rek di ko julli ci moom yow dong sab roxo te bañ koo fesal?
Ñooñu leneen luñ def ci lislaam lu dul loolu, bur wax noppee defuñu dara. Ñii naan bidaa bidaa, koo fi gis ku symboliser l'islam dara amul, dañuy wax rek.
Teg fenn lu dul yonent bi bàyyi ko fi woon.
Loolu it yonent bi taxu leen di wax. Ñi topp yonent bi ba yonent bi rafaata leen li ñu am, ñooñu leen soge rek.
Baaru naqaru xol lañ am.
Naqaru xol rek moo leen jàpp.
Waxaguñ ko.
Waaye xam nga ne ki ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasha.
Banaytu taati bittibaai.
Bi dikri wa sunnati wal ijma lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu nadafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Kooku sunna ko tax a génn këram, moo ko tax a tàggoo ko njabootam, tagg Rasulullaay ko tax gisutu dëkkaaleem. Xusuuri xalat wala hul ani tafaraqat li maddaxi alladi anhul madiyu qasiru.
Wallaahi rek.
Toog naan biddaa biddaa yomb na, mais loo defal lislaam la ñuy wax.
Wallaahi.
Loolu nag wasaatul midaani laa yux fiha iba u namlatin sulukan fiha.
Wallaahi.
Xàll woo xam ne naari góor yi dafay jaar, bu xorondoom lànk ne du jóge, noppal na ko.
Moom ngoo ko yëg rek.
Sëñ Tuubaa moom ak ñu mel ni moom ci toolu lislaam bi li am am na ba noppi. Moo tax sëñ bi ne kon boo ko màggalee bi sunnati, ca mooy jëf ju rafet ju baax, yaquuduna lil jannati, daf nuy womat jëme ñu àjjana. Bi hisdiyaadul minna li muxlisil muazzam.
Wallaahi, tem attan ko lool nag.
Waaw waaw.
Tem attan ko lool, ndax ginnaaw bu ñu demee ba noonu yàlla ba Abu Lahab.
Waaw.
Bañ koy informé ko ganek jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu bég ci ba goreel jàmm. Wax nañ ne bisub yowmal xiyaam bu dellusee, yow mu gàmm.
Bisu altine bi.
Altine bu dellusee, suñu borom day woyofalal mbugal ci kawam ngir war ma jooju mu joxoon sallallahu alayhi wa sallam. Asamaan nag ñun ñi ko bëgg.
Dëgg la.
Bam jaral ñu lépp.
Jaral ñu lépp. Kon loolu moo tax sëñ bi moom dafa fonkoon gàmmu. Te defe naa bu dee tawxiid ak bëgg lu set, kenn mënu cee jege Sëriñ Tuuba.
Kenn dabu ko ci. Waaw.
Kenn dabu ko ci.
Diine tawxiidul ilaahi.
Waaw.
Tawxiid mooy leen lépp.
Mooy léppam.
Wallaahi.
Bañ na ko ba aw yoonam ci principe yu leer la ko teg. Usu tariqati imaanu bi tawxiid wal islaamu bi fiq wal ixsaanu bi tasawuf.
Ndeysaan, tolloon na itam ci jamono.
Waaw.
Bu ko nit ñi mag ñi nga xam ne am na luñ xam ci moom, suñu amaan luñ soxla ci moom, dañuy bàyyi ba weeru gàmmu teru.
Gàmmu.
Ndeysaan, nga xam ne weer wi da ciy belli.
Sëñ bi gàmmu ak koor moo gënoon a nekk ay weeram.
Est-ce que
Bu weeru gàmmu ma saa teru, day yomb a gis, maanaam visite bi moom day yomb.
Ndeysaan.
Nga xam ne ni muy jafee jafee gis, weeru gàmmu lay ubbi ko. Di ko gàmmoo ci biir bu mu nekkee ci biir réew mi, Mbàkkeek Tuubaa, ba ni mu demee ci géej gi. Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi bahri rabbana.
Ndeysaan.
Lillahi shukri fi shahri rabia ala ibtidaai. Nga xam ne fa mu nekkee ca Gabon sax, weeru gàmmu da koy dundal. Loolu am na ci ay béréb. Am na jamono boo xam ne mooy bi mu wut yoree ganaaram googu ci Gabon, bisu gàmmu, bëgg ku mu ko jox, gisul kenn ku mu ko jox, benn jullit bu mu ko jox.
Ndeysaan.
Xam ne ca quartier ga la dem, soldaar yi joxe ko fa.
Joxe ko fa.
Am na ci gàmmu goo xam ne li ma la wax ne la gàmmu gu jot ni muy waajale ay tawaalif yu jëm ci matxu nabi. Am na ci gàmmu goo xam ne seen saatu la Sëñ Tuubaa yor.
Ndeysaan.
Moo demal boppam ba ca jaba wecci ko ko, wute ko ay këyit, ñëw di tarif muxaddamatul amdah.
Est-ce que
Nee na keroog bi mu ne wasiqtu bi rabbil arsi zul juudi wal afi maa al Mustafa wallahu lii muxlin safi. Rasulullah daa wàcc mbaar tiim ma.
Ndeysaan.
Nee na lu ma bind yonente bi jox Jibrilu, Jibrilu jox suñu borom, ba ma agsi ci ku usuka tasqini bi hadal busharati. Keroog yonente bi ma yóbbu ci déeg boo xam ne na ma lii déeg bii man la ko yàlla suñu borom faggul, moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko fekk mel ni déegub noor, ba ma sëggee ba siggi dafa mel ni déegub cooroor. Keroog jalaal jeeg jamaal ji dar na ma ba ku ma waxut ki ma doon xamuloo.
La ilaha illallah.
Na muy dundale gàmmu ci waxtu wu nekk ak lu mu wéete, xàmmeewul mbooloo muy wër. Gis nga wéetaayam boobu moog bi mu ñibbisee njaareem di gàmmu, nga xam ne am na ci gàmmu goo xam ne Cheikh Issa Diène ndab yi ni togg amuñu fu ñu koy sotti, maanaam cin yi amuñu, dañuy taras, maanaam dañuy mel ni kuy fàkk perong rek sotti ci, ndax mbooloo mu bari. Dañuy wax ne keroog soxna si gouverneur bi sax réer na ngir mbooloo mu bari. Nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na xàmmeewul gàmmu googu ak gàmmu gam nekke woon ci Gabon, yor ganaaram gi di wër te amul ku ko jox.
Ndeysaan, macha Allah.
Muy baaganteel boppam, di jël sikki ji di sotti ci kaw mag ñi, di baaganteel boppam. Kuréel yi, mawaahibu, muxaddamaat, jës bu barzan jiyu.
Ndeysaan. Ci
Nga xam ne guddi gàmmu gi kaala gi lay dindi, ngay gis jalaal ji ak jamaal ji, taar bi wër ko wet gu nekk.
Ndeysaan.
Ah, ngir bégteem yonent bi sallallahu
Te dañuy wax ne tabe ba tabe jeex, tabe ci sa jëmm.
Sa jëmm moo gën a rëy.
daraja Moo gën a rëy.
Loolu la doon doxale ci guddi googu. Mu jàngal la guddi googu, gàmmo googu lan moo ci nekk. Fa man yuxazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gala faxtari man waazim. Ñun moom day farata ci ñun.
Joxe na ndigal li.
Waaw, faxtari man waazim.
Wormaal ko ba noppi nag.
Warmaal ko te màggal ko.
Te màggal ko.
Moo tax Yàlla sakkul xanaa ku sa paxi bakkan di sëb jë, mais ku sa paxi bakkan monté fi mu war a monté mënoonu koo te màggal, ndax waxtari man waazim te moom ndigalam moom deesu ko mooy.
Wallaahi.
Ndax moom moo xam kooka, moo ko roy ba moom muy moom saa kaxta fal muxtafa atta ka annahuma nawla nubuwati sa sawbaani qad nasaja. Kooka moo ne ko dann léppam jox ko ko, amul lu muy moom. Mu ne kon ku ko màggal nabi naa suñu yonente ba nga xam ne baabul huda mooy buntub jub, falaa yuxaasabu xadaa, kenn du la régler ëllëg. Kon faxtari man wa azimi, war maal ko, màggal ko, yow mi nu ngoo déglu ndigal tam lay jariñ. Fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xeyri wahami. Bu mu la jaaxal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku jox nit benn tibbu ñam mu lekk mel na ni ku tabax junni jàkk. Lu mu ci jubluwaay kon réyaay ba sëriñ bi cité ne képp ku màggal guddi gàmmo, guddi gi yonent bi feeñ, mel nga ni ku martyr, ku shahid ca Badar. Ndax rëyaayu Badar ak la mu jaaroon, néewaayu jullit ñi, néew doole gañ ñëwoon ci ñoom, ñu taxaw ngir lislaam taxaw, nga xam ci seen wàllu deret yooyu ci la diine lislaam taxawee ba léegi. Mu ne ku dundal guddi yonent bi alayhi salaatu salaam mel nga ni ñu fekkee woon xare Badar te dawuloo te amuloo beneen kii. Fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mu fay. Kon sëriñ bi jàngale na yoon woowu melokaan, moo tax mu wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yukkutam isawnahu anil wara yan xatim. Ndekk kon guddi gàmmu am na mbóot yoo xam ne Yàlla da ko côté nëbbu ko, yow mi ko xamul nag yaay taxaw naan ku mën a wax ne daal yonent bi yeyoowul gàmmu, yeyoowul màggal, yeyoowul fàttaliku. Xanaa dama jàpp ne guddi ñi Yàlla doon kañ ci tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ñooñu guddi gu dul gàmm la ñuy taxaw di naafile, Yàlla di leen kañ ak guddi dundal. Ma jàpp ne guddi goo jëfe-jëf ju baax baax na, waaye guddi gi Rasulullaay feeñe kon ci la gën a baax, mu rawati ca. Kon yiw yu baax yi ak ngëneel yi buñ ko di wutal ab dayo, xatut, dafa yaatu. Kon nag loolu bokk na ci li sëriñ bi daan taxawee gàmmu soxna Mame Bousso.
Macha Allah, si Abdou Lahat, li Sëñ Gana wax moom xam naa mënatuma cee teg dara, ndax yaakaar naa bëgg a waxtaane yonent bi romb fi Serigne Touba li mu bind, yaakaar naa la ngay wax bu dee yow comprendre nga ko, ñuy dégg moom dina am lu leen ci xaw a lënt. Xam naa dina dugalaat sëñ Mor, waaye dama lay jox kàddu gi nga daal di doxal ba ci kanam, ndax gis naa ne
Ndax Yàlla, macha Allah. Déedéet, wallaahi wallaahi, salaam salaam, wallaahi wallaahi wallaahi, déedéet, dëgg la, dëgg la, wala dëgg la, wallaahi wallaahi, dëgg la de.
Xam naa ni nga ko waxee rek, soxna Mame Bousso, dañuy demaat ci suñu jàngkat bi sëñ Mor Gueye, moom itam dañ koy daal di joxaat mu bégalaat bi rek ci xasida yi, ndax xasida yi moom lépp tagga ngi ci, kaña ngi ci, waaye itam ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngi ci. Bismillah.
ليلة مولد النبي ليلة ما يبي ليلة